Seyda Ndiaye, Fatiba, ah, mbir maa ngi bëgg a neex nag. Mariane Dia.
Ku nekk ki nga dugal sa biir xol, man borom ceeb balaa dugal sama biir xol.
Taylor, waaye man tey dama koy gis yow.
Taylor, Taylor.
Yii te Taylor ceeb bi noonu la neexee.
Yee, Taylor ceebam bi ceeb la.
Waaw, Taylor ceebam bii.
Baa ñu sant Jaañ ak Ñang dégguñu ma.
Ma ne Abdou Nguer ne Abdou Nguer bu sama ceeb bu teel jeex, ma leb bosom de. Bosom bii gisoo sànq ma naan ko gisoo sànq ma naan nañ ma koy yëgal ci kaw.
Ah, ceeb ba ceeb la de. Nañ ma ajal, maa ngi julli kay, daanaka loolu xaw naa yàq sama julli gi.
Ah, ceeb bi
Wallaay ndeysaan. Ceeb ba ceeb la de.
ba dafa sew, digeste, neex a digérer.
Waaye moom boo ciy laal, boo ciy jóg di soxlawaat leneen.
Waaw, ma ragal naa ni umbrella bee dina ma gëj a gis.
Fu mu ko bàyyee moom ci réew mi?
Fall yaa baadoo la. Fall xaw na, Fall xaw ma umbrella. Non, Fall doo nitu dara.
Maam ñaari maam émission tey ci moom boobu da neex rek moom liñ tàmbalee def dara dama ci neexut. Fu mu bàyyee ceeb bi ci réew mi laay laaj.
Fall kon xamatoo waaye umbrella bu baax bi fi nekkoon ci réew mi. Ay Fall, couleur ginnaaw la féete. Ceeb bi saako ceeb bu bële bi parfumé bi nga xam ne.
Waaw, ma jëm ci xalaat rek. Ah, boobu la woon.
Ah, foofu Fall da nga toog xam beneen ceeb. Da nga toog xam.
Maa ngi xalaat ba xam ndax xamoon naa beneen beneen. Maa ngi ciy xalaat ba xam ndax beneen ceeb man mas naa ko lekk.
Non Fall, ku la gën a baadoo la Yàlla sàkk.
Déet, damay xalaat rek. Kenn man dama gaaw a fàtte de.
Waaw, dama ne yow saako ceeb bu bële bee bu baax bee, man dama abonné woon ci umbrella bu bële bi.
Bu balance zone bi baax na de.
Balaa jaune bi baax na. Ak tamit amoon tamit beneen boo xam ne bu bële Tyson.
Ceeb Tyson. Waaw, boobu moom waaw, boobu borom tur bee ko yóbbaale.
Ceeb Tyson bu dijj bi bu xaw de, mais bii bu Taylor bii ba waaw, moo tax dana xaw a xewi waale. Waaye bu Taylor bii ah, ma ne Taylor moo frais yónnee waat ma yeneen Taylor ceeb bi baax na.
Ceeb daal, ceeb Taylor daal mooy ceeb.
Ba pare ceeb da nga koy lekk rek mu rees.
Mi ñuy dégg dina ko yónnee.
Mais man kese lay yónnee nag.
Waaw, déet, bu boobaa problème nga fi indi rek, problème bu rëy rëy rëy.
Ah Fall, déet déet Fall, xanaa ku koy yëg bii da nga indi ma kaaw ko.
Naa ko yëg. Taylor lu mu def ma yëg, Taylor lu mu def ma yëg ko.
Bés Duudu bi tamit damay ragal ne bés Duudu bi tamit est-ce que duma ko balaal ci kër gi?
Taylor ah, poste bi demagul
Doo bés Duudu bi tamit fi ñu toll bu duudoo fi des ak bu ngeer.
ak bu
Bu ngeer moom daf ma ne naa ko téye fii la koy añ see. Xam nga ngeer parce que fii la dëkk ci kër gi.
waaw, ngeen def la dëkk moom.
Ngeer daanaka fii la dëkk.
Ngeer de première sortie fii lañ fii ceebu Taylor bi lañ koy taalal fii, teg ko ci plateau bi, fii lañ koy añee,
Léegi ay ceeb ceebu Taylor bi lañ koy toggal. Nee na ma ceebu jën bu weex laa bëgg ak jaga bulet bu sew ak bëgg a jóg suur.
fii lañ koy añee.
Te boobu moom jeeg bi koy toggal boobu ndax jeeg bi sax daa gëj a togg.
Jeeg bi ndax mën naa togg nag.
Jeeg ah togg rek laay def fi may gis nii.
Jeeg ma ah, ay satu mu ndaw daal mën naa togg. Man daal loolu xam naa ko ci, waaye togg.
Fall, xam nga ci télé nga nekk te fi ñu toll maa ngi nii xëy na sama futur mari bi ngi may seetaan.
Waaw, mais xanaa góor su ne war ngaa seedeel Yàlla li nga xam.
Seetaan.
Aysatu bu ndaw man xam naa ne mën naa togg parce que lekk naa toggam lekkati ko.
Ah, bu mag bee ko dàq togg, bu mag bee ko dàq. C'est que nag yow dangaa ñëw tombeek bu mag bi nga ca togg.
Wala loolu tax mënoo togg, ku gëj a togg kay mënoo.
Mais dama amatu mais man dama amatu ko ma toggal. Man amatuma jëkkër bu may toggal di. Te dëgg dëgg nag su ndax mag nag buy naan café buy naan lu ndox mu tàng suukar saa tax.
Ah, ndox mu tàng suukar saaga ci wala baax.
Man kan laay toggalati?
Ay sa première togg.
Ay sama premier togg ndeer laa koy, sama benn ngalaju ba ma dese ngeer laa koy jox.
Kaay ñamal ma xorom seeg ñamal ma ba xam saf naag yooyu du ci am.
Yii noo yoru si am. Xam naa nag du ñàkk ma ñëw ma ne ko kaa xoolum ñulug bi baa ceeb bi kaa xoolum ñulug bi.
Ay sat kaay xoolal ma ñulug beeg mbaa tëmbut ak ah, man nga fee mbaxal tout tard, man ngaa def, man ngaa yekk mbaxalum bëccëg.
Li ma ragal mooy ndax gàtt gàtt 3 ans ngi ne dugguma waat. Bu yàgg ma soppali ko mbaxal rek, mbaxal bu tooy. Te temps bee ko laaj ndax ngeer pare bi muy génn.
Waaw, man ne wax dëgg Yàlla bu doon jour booy togg may ñëw sama saak dama ci defaale sandis
Non dama mais man damaa xam ne sama dañ si defaale.
sandis.
Leen xam naa ko mooy le 5 novembre incha allah damay tasaar sama bopp fii togg.
Ah, bu ma ñëw sama saak dama ci def sandis de.
Il faut ma toggaat fi dara. Dama njëkk a testé sama bopp fii.
Duma ko ngàbbe loxoy kese mukk di ñëw fii xiif ba daroon balla puy dal ko. Balla puy nee na dañ ko invité añ, mu dem añi, ndaw salam togg baaxut, mu xiif ba mujj mu geesu yam ci libaru suukar bi mëq ko.
Mu def lan? Waaw.
Libaru suukar ba yoroon ataaya bu mëq ko. Waaye man mii loolu laa ci bañ. Moo tax waxtu wu ma xamee ne yaay dugg ci waañ bi bu may ñëw damay ngàbb sandis.
Xam naa daal moo tax li ma wax ne dafa xam nga yàq sama dafa nga mën yàq xel, xam nga yàq sama xel. Mais dëgg-dëgg lu gën a wóor par mesure de sécurité mooy le 5, xamugo ban date lay tombé, le 5 novembre incha allah war bi naa tesewaat sama bopp togg fi benn affaire bu daw fii. Yemale ko ci xale yi, xale yi nekk ko bàyyi. Ndax dëgg-dëgg 3 ans ngi nii dëgg fa Yàlla.
Ah, xale yi moom, xale yi da ngay togg rek yemale ci xale yi.
Xale yi waa Fall loo ñëw mosaale tuuti.
Waaw, loolu laay wax, da ngay jox xale ñu yor seen làmmiñ di wax, nga xam ne bu neexee ñu ne baax na, bu baaxoon tamit ñu sañ ko wax.
Loolu laay wax, dama ne dama ñëw, voilà. Dama ñëw le 5 parce que xam nga waa xëy du ñeme ñoo wax.
Xale yi moom duñu wax, xale yi ci biti moom bu ñuy wax ci dañuy kul seen kul parce que say doom lañ.
Mais xam nga comme le 5 nun danoo
Man nag doomu mbedd mi la, man nu mel ma wax ko.
voilà Comme macha Allah le 5 ci kàttanu Yàlla, maanaam Yàlla bu ñu cat dugg.
Waaw kay, waaw.
Doona fas yéene dem fanaan ji fee.
Nay leer de. Waaw kay, la 5 la ñuy dem fanaan yi.
Waaw, damay togg rek loo xam ni benn valeur sûre, damay togg benn petit musalu naar.
Ah, luñ fanaan fanaan bu naqaree dinaa jaar fi wax doo ko dem de.
Waaw, musalu naar bu simple rek laay togg, kii ko nii rek.
Non, musul naar moom ñëpp ko man, góor sax mën na ko togg.
Waaw, moo tax ma ne dégg ma ne lu simple laay commencé.
Non non, togg moom buñ koy non non, attends, non Aïssatou, Aïssatou nekkal jigéen.
Ndax ñetti at a ngi togg ma. Mais damay jéem a def allo, bëgg ma togg ko.
Non non, Aïssatou nekkal jigéen. Non, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Musal naar moom góor ñi sax ñi ngi koy togg.
Ah, mais sama musalu naar man
Góor ñi ci seen benn néeg, góor ñi ci seen benn néeg sax ñu ngi muusal.
ma piqué, ma xaw a piqué ndawal li noonu.
Waaye piqué lu mu doon piqué ay loxo la togg nañu wax. Xam nga piqué moom piqué yooyu yëpp.
Ah, waaw, loolu du togg.
Waa dégg noonu, déglul. Boo jekkee bay togg da ngay togg ceebu jën bu ànd ak li koy gunge lépp.
Faal, musalu naar du togg. Comme la ay légumes ak yooyu, ay.
Lépp tout nga togg ko. Aïssatou du ñëw, kenn du la ñamal xorom, kenn du la xoolal ñuuluk. Waaw kay, ñu ne ba tey jigéen na daa gëj a togg waaye mën na. Su boobaa même su xorom si xawee manqué nii mën nañ ko comprendre.
Ah bon,
Ah, mu ko daa gëj a togg.
man xam nga Fall, lu ma xaw a découragé mooy li nga yàqee sama xel ni ne ma jàpp ma ne mënuma togg.
Ay yàqu ma sax ay muusal, muusal mooy togg.
Mais Fall, musul naar, yow la ma déranger si musul naar?
Waa ay satu loolu du muusal naar du togg.
Fall, musul naar loo ci déranger?
Non non, loolu góor ñi sax ñu ngi koy def.
Mais musul naar nga jël, yow ndawal la xam nga jël ko piqué ko nii, piqué bu simple lekk.
Aïssatou daal xoolal toggal yow daal nañ la ñànktoon loo njëkk rek ñu xool ba pare, nga defal ñànk teg ñu xool.
Piqué bu simple. Fall, yaa ngi teg may Fall, yaa ngi may offensé.
Waaw, nga ñànk teg rek ba pare ba xam day tooy xib wala day ñalang.
Fall, su ma seetlu woon dara li nga def nii rek diffamation am dugg na.
Am déet, waxtaan la di.
Li nga def nii rek Fall, diffamation dugg na.
Non, temps yi da ngaa xewal teg sa aspirit su ngàtt ñu fixé la ko waa tissage, takk say lonetu jigéen, takk ay jaaro maam yow daawul def say robe ak voilà.
Maa ngi nii, du péri tissage la. Def sama rose, def sama nii ceebu jën. Waa yii lii mën naa ko, lii mënoon naa ko.
Léegi nag
Ceebu jën bu xonq.
ceeb bi sax góor mën na ko, man waxuma lii de, xoolal say nit di la faral, lii moom mën nga ko, war nga koo man.
Waa ceeb bi moom bii moom non, bii nag kiiwul, bii garaawul.
Bii sonle wut. Waaw, bii moom war nga koo man.
Ba kànje bee mu teg nee.
Ah, bii nga xam ne daanaka ah bii li ci nekk lépp nga koy compter.
Ceeb bi moom kii taxukaa ceeb bi war naa ko. Ceeb bi yaa maay man daal loolu laa bëggoon def.
Ah, yóbbu leen bii indi beneen bii daa wéet, indi leen bu ko gën a xumb.
Mais comme noonu la demee, bàyyi kon ma songu ceebu jën.
Kay ceebu jën daal mooy fast test ci jeeg.
Bàyyi ma songu ceebu jën, waaw. Ma jóg ma dugg jeegu
Boo xoolee jouru xoolal jeeg bu sëyee sax jouru jël njëlam dañ naan ko toggal ceebu jën, guddi gi ñun ko tegal cere, loolu mooy fast test.
ceebu jën penn mbay, waaw. Bu xonq wala bu weex? Bu waaw.
Na doon ceebu jën rek moom, bu mënee doon vert jaune rouge it baax na.
Fall, xam nga encouragé woo ma.
Déet déet, daa wala
Non non non, Fall, non non, déglu ma rek Fall, yow encouragé ma benn yoon. Te nag maa waroon a encouragé, motivé ma.
non daa li ma la wax moo gën a gaaw.
Ndax jeeg bi daa nga dugg waañ.
Yow defal lu kenn defagul ci réew mi, togg ceeb vert jaune rouge, def dra def kii étoile bi ci digg bi, ñëpp di ko waxtaanee.
Mais kon mbaxa saam temps dafa ma génn na ko.
Ah waaye yow non, lii moom góor da koy togg, man waxuma togg yi bañ a kaa mo lii góor sax da koy togg.
Mbaxa saalum dama ko génn. Fall, li mënoo ko togg. Lii Fall mënoo ko togg, lii mbaxal saalum mënoo ko togg. Waaw.
Lii moom ñaare xoolal lii bu ndox mi baree mu jàll, bu yéesee jàll.
Yow mënoo ko togg moom.
Lii moom lu mu ci mën doon nga ne mbaxalum Saalum la. Moom boole ko gerte rek diwul bi daqar bi lu mu ci teg ci say kaani ak say limon sànni ak say biiru xar waa laaj ci diwle ba mu tooy lu nga mbaxalum Saalum noppalu.
Gaay laa diw ñor. Non Fall, yaa bon.
Bii moom waa Saalum a ci war a jël seen responsabilité nangul ko seen bopp.
Wala yaa doo nitu dara. Da nga dul nitu dara.
Ceebu jën ngay togg xonq bu xonq ak bu weex jërul débat. Bu la neexee defal lu kenn deful, defal drapeau Sénégal.
Ma naa bàyyi ma, bàyyi ma. Kon comme noonu la demee, incha allah rabbi le 5 Yàlla ñu fi dégg bàyyi, Yàlla bu ñu ca toog.
Waaw, Yàlla ñu fi dégg bàyyi.
Le 5 ma dugg jeegu testé waat sama bopp.
Ah, buñ ko amee jël de, xool ba xam.
Waaw, testé invité añ.
Waaw,
Nu ndax le 6 dañuy finaalu.
xam nga sandis seeru, sandis ay 2000 lay jar, ay 3000 nangam. Boo ko ŋàbbee moom, boo lekkee fii lu neex jël sandis bi jox keneen.
Mais pourquoi Fall nga war a gànnaayoo sandwich?
Ah, pourquoi wuruma gànnaayu sandis?
Yow man may sa mag di jéego Waalo Waalo,
Waaw waaw,
xam ceebu mbay mii.
gëj a togg.
Gëj naa togg dëgg la, waaye daal gëj a togg ak gëj a dawal oto gën.
Ah, loolu gëj a togg.
Keroog am naa fi keroog benn situation ma jaaxle, damaa génn taal oto bi daw.
Waaw,
Te gëj naa, te Yàlla xam ne ne gëj naa dawal oto, mais damaa taal oto bi daw.
gëj a dawal oto, gëj a togg du benn de.
Te ba ma ko taalee ba oto bi départ laay doog fàttaliku ne nekk dama gëj naa, nekk dama ba tey fàttewu ma.
Ba léegi gëj naa dawal. Ba tey am na différence de. Gëj a togg ak gëj a dawal oto du benn de.
Waaye togg rek
Man ngaa gëj a dawal oto dugg ci oto dawal.
Fall defee nga ma nag.
Ah, doo bu ma la defee doo ba ma la dala defee.
Fall danga maa bàkk, dangaa bàkk njaag fekk njaag toog ferenko laay jàkkaarloo ko yow.
Non non, defee ma la. Boo fàttali ko 3 mois ci ginnaaw defee woon naa la ci togg, ba léegi taalagoo. Fii ba koor gay doo taalaat. Pare ko pour togg.
Ngeere ma ko jaral.
Ah,
Bii moom dëgg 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 defee nga ma.
dañ xaar ngeer kon ba xam ñu taafuwaale ci barkeem.
Sama rakk jee ma jaral ma jóg. Mais lu gën a wóor mooy pour gën a assurer sama ndax xajuma ci gàcce, damaa ragal gàcce fi ma gis nii. Dinaa dëgg-dëgg teel a vendredi nu mu tudd le 5 novembre incha allah rabbi, Yàlla bu ñu ca dugg.
Yàlla bu Usu tàng suñu xol.
Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Usu Yàlla mu tàng suñu xol, Usu te mu yàq suñu xew mi.
Ah, Usu de mënut a tàngal suñu xol Aïssatou, parce que Usu lim ñu mënaloon lépp def nañu ko ba pare.
Waaw, Usu moom lu ñu deseel?
Desetuñ dara. Soo fi ne nii déedéet, Usu moom fi mu ne nii lu mu ñu def defit la. Fekk na bu defoon na ko ba pare.
Usu lu nekk. Mais Faal nag, Faal ñu tam dëgg nañu der.
Leen dongu daal la mën a def fi mu ne nii, xaw ñoo ëlëm.
Muy
Patam ju yàgg ji ñu jekk ba fi mu toll daanaka dañuy wër luñ koy wax.
Dama jaaxle man naka dama démb li ñu toog fi naan man pataaral Usu bi démb nekk def na benn flèche, mais flèche bi amul xorom.
Mais ah, flèche boobu.
Yow gis nga flèche ba.
Ñun namuñu yooyu.
Ñun namuñu yooyu, ñun Ñun.
ñun namu mooy toog.